Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk julli, mbokk taalibe ak fi man nekk ci àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax. Xam ngeen nag tey jii xew-xew bu mag bi nga xam ne ñu ngi ko doon séntu bu yàgg ba tey, Yàlla dogal na bis bii la tey la bis bi. Fii ñu féete nag di mbaar mi nga xam ne ci la Sëñ Amsatu nekk. Bi ñu xëyee ci suba la ñu tàmbali liggéey bi. Liggéey boobu nag bi ñu xëyee tàmbali ko, sëñ Ibrahima Guèye ak sëñ Abdou Lahad Touré ñoom ñoo tàmbali liggéey bi. Waaye mel na ñu ngi ko tàmbalee ci xasiida ak Jaalibatu Maraaxib. Bi ñu jeexalee la kuréel waa kër sëñ Amsatu ak sëñ Souhaïbou bu ubbi jotaay bi. Bañ xasee ubbi jotaay bi nag, noonu la jotaay bi wéy ci njàngum kuréel. Daanaka bañ xëyee ba léegi kuréel gu jeexal rek geneen kuréel toog, noonu lañ ko tàmbalee. Te jàpp nañ ne it noonu lañ ko wéyale ba liggéey bi di àgg. Nosin woowu nag xañ na bu ñu demee ba waxtu takkusaan dana am soppi kuy ci am, ndax waxtu woowu nag xam nañ ne ci la benn benn njàng mi muy ñi nga xam ne ñoo def rajas. Programme nañ ci lu mat juróom-benn ñoo xam ne ñoom ñoo wéyal liggéey bi. Waaye day mel ne bu ñu noppee ci la nag kuréelu Jeysun gi nga xam ne moo war tëj jotaay bi defal ñaan, def jàng. Waaye day mel ne bu ñu jàngee nag Sëriñ Amsatu ñaanal mbooloo mi nu doo yeewee ko. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ tëralee liggéey bi. Wax dëgg Yàlla bañ ko tàmbalee léegi amaguñ ci benn jafe-jafe. Wax dëgg Yàlla kuréel yi respecté nañ liggéey bi. 7 heures ci suba fekk nañu baree bari ci kuréel yi ñoom teew nañu. Jàpp naa ne fii ba ñuy jeexalit noonu la mooy li nga xam ne mooy dox ci liggéey bi. Kon daal Yàlla nu Yàlla nangul, Yàlla nañ ci daje ak ngërëmul sëriñ bi. Li tax daal Cheikh Amadou Mountakha xalaat jotaay bii tey ba murid yëpp daje fii di dundal xasida yi, liñ ci jublu lépp daal Yàlla nañ ci daje ak ngërëmul borom bi. Ñoo ngi sant bu baax a baax nag mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom liggéey bi. Mel na sunu kàddu sax foofu lañ ko war a tàmbalee ko sunu mbokk daara Hizbut Tarqiyyah yi, gërëm baax sëñ Youssou Diop. Waaye sëriñ Amsatu mi nga xam ne nag moo ko waafee liggéey bi yëpp ba jotaay bi mën a amee nii, ñu ngi koy sant bu baax a baax te di ko ñaanal mu yàgg lool te wér, ak sëriñ Cheikh Mbacke, sëñ Moussa sëñ Mahmoudane mi nga xam ne moom la sëriñ Amsatu doyloo jël liggéey bépp teg ci loxoom doxale ko diggante ak Hizbut Tarqiyyah. Kon ñu ngi leen di siyaare di sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.